Tey ñoo ngi biir CNG, ñu fekk fi Bassirou Babou. Kii nag moom mooy manageru Balla Gaye 2. Waaw, bi Double Less jox ko mu nekk manageru Balla Gaye 2. Bassirou Babou, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Maa ngi leen di fay. Di leen siyaare, di leen ndokkeel ci tamxarit bi nu jóge. Di ñaan sunu borom yàlla na fekk mu nekk tamxarit yu bare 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 ci sunu kanam, nu ànd ko ak wér-gu-yaram ak tal ko.
Amiin, amiin. Ñu gis yaay manager Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 bëre ak Gris Bordeaux keroog. Yow keroog nan nga gisee sa mbër?
Waaw, man mën naa wax sax du ma manager Balla Gaye 2 parce que baay la. Baay ak doom la. Buy neex dañuy ànd, buy naqari dañuy ànd.
Dëgg la.
Manager mën na tàggali ko dem ni du ma manager am, baayam la.
Baayam la.
Ndax baayam joxoon na ma affaire yi avant muy génn àdduna. Baayam nekk na fi, nekk en activité, may signé ji combat yi. Ba yàlla def bi mu avant muy tëdd feebar, mu yónnee ma licence yëpp jox ma ko. Ni ma yaa ma doy ci samay waa kër.
Waaw.
Ma kontaan ci lool. Yàlla def muy yen bu diis. Ma am ñu ma ko yenul nag, muy Assis Ndiaye ak waa këram.
Waaw.
Ñu yenul ma yen bi. Parce que bu ñu ma ko yenul woon, bu ñu ma ko yenuwul woon, mënoon na gën a metti, mais Assis daf ma ko yenul moom waa këram bu baax a baax.
Waaw. Keroog nan nga gisee Balla Gaye 2?
Waaw, xam nga mbër moom, bis bu ne, bis bu ne ak ni muy ñëwee.
Dëgg la.
Keroog làmb ji nii rek la mën a demee. Parce que bëre nañu, yàlla def na Balla fekki na ko ci mujj bi daan ko. Parce que noonu rek la waroon mën a demee.
Balla lu mu bëri keroog kontaan nga si?
Waaw, kontaan naa ci ni mu bëri parce que itam am na lu bari lu mu bëri loo xam ne ñun ñoo ko bëri loo, ñoo ko wax. Xaj na am na lu mu ci dolli loo xam ne si defuñu ko, defloo wuñ ko ko sax, waaye lu ci bari ñun ñoo ko bëri loo.
Yéen a ko bëri loo. Comme lan?
Waaw, comme dal gi ànd ak tey.
Waaw.
Ba gis loo xam ne si war nga ko mën a utiliser, nga utiliser ko, nga dem sa yoon.
Nga dem sa yoon. Gisoo Balla ñu dominer ko si bagaar, loolu jaaxalu la?
Waaw, loolu day am, déggoo man la, bis bu ne ak na muy amee. Mën na ko dominer ci bagaar, mais booy xool sax dominer bi amul solo, parce que dóor ak dóor ak fayu la.
Waaw.
Mais dominer amul foofu sax.
Amul foofu.
Xalaatuma ko ni am na de.
Ah, gisoo loolu, mais ñu bëri nee ñu Balla kawoon na ci biir combat bi.
Waaw, parce que gis nga kaw ci bis. Du ay dominer ci ay dóor. Kaw dafay am foofu, bu fa kurpeñ dalee rek mën na la gërëm loo wala mu miir loo la.
Waaw.
Yàlla def na ànd naag dalam ba affaire ba féex na, mu def li muy def, ñu ñibbi.
Mën na ñibbi. Mais fan sama ñu bëri ñoo ngi wax forme physique bu Balla andi des na, loolu yow ànd nga si?
Amul mbër muy bëre di dem ca làmb ja te du am lu mu desal. Mënta ñàkk. Parce que làmb kenn mën koo matale.
Mënta ñàkk. Waaw.
Da ngay def lii, di def, di def, di def. Xam nga booy xool Balla forme bële ak bii wuute na.
Waaw.
Comme forme bële ak bii wuute na nag. Yaakaar naa yi ñu jëm ci kanam mooy gën a wér.
Mooy gën a wér.
Waaw, te itam forme du làmb du looy xëy rek matal lépp, defar lépp. Non, non, mënul nekk.
Mënul nekk.
Non.
Ah, ñaari mbër yi nan nga leen gisee keroog? Est-ce que bëri nañ combat bu neex?
Waaw, bëri nañu parce que itam xeex nañu, bëri nañu ba jëlaam.
Waaw.
Xeex nañu, bëri nañu ba jëlaam. Loolu lañ doon soxla ci ay luur yu bëri ji ci làmb ji, waaw.
Dëgg la. Tey boo doon lan ngay xelal Balla Gaye de li des ci carrière am?
Li des ci carrière am, xam naa li ma koy war a xelal, loolu lu ci ëpp nag secret lay doon entre man ak moom ak waa këram ñi ñuy war a àndal. Waaye du doon loo xam ne si ñeme naa ko wax ci journal wala ma mën ko wax ci journal.
Ñu nga jëm si combat, sa troisième contrat bi nga signé Gaston Mbengue, yow ak Boy Niang 2. Combat boobu combat bu dangereux nga jëm wala?
Est-ce que combat am na bu dangereux wul? Combat yëpp dangereux.
Waaw.
Bi nga jëm ak bi nga jóge yëpp dangereux.
Waaw.
Risque mu ngi passé ci bi nga gemboo jëm ca làmb ja. Combat non.
Waaw.
Risque mi ngi commencé ci bi nga gemboo jëm ca làmb ja.
Waaw.
Kon combat yëpp dangereux.
Combat yëpp dangereux.
Te dafa am lu ma Falaye Baldé ma soon wax ni ma ñaari mbër yu ñuy dem ba boole leen rek, kenn ku ne mën na daan morom. Nee na li nit ñi wax favori gëmu ko.
Gëmu ko.
Kenn ku ne mën na daan morom.
Boy Niang 2 adversaire bu neex a daan la wala bu naqaree daan la, Boy Niang 2?
Waa, xam nga làmb la, ñoom ñaar làmb la.
Waaw.
Kenn ku ne war na mën a daan sa morom.
Waaw.
Xanaa di ñaan rek ni ndam li yàlla féetaleel ko ci ñun, mais kenn Balla mën na daan Boy Niang, Boy Niang war na mën a daan Balla, parce que Boy Niang agsi na lim fi mu waroon agsi pour daan mbër mu ko neex. Waaw.
Mais Balla Gaye 2 am na tamit ñuy ne entraînement bi dafa des. Loolu lan nga siy wax? Am nga si moo?
Waaw, xam nga loolu awma lu ma ci wax, mais Dañuy yokk rek.
Dañuy di yokk.
Parce que man du ma entraîneur.
Waaw.
Mais li ma gis ni dañ ciy dolli dara rek, waaye mënta bu entraînement desoon du tenir li mu bëri ci làmb ji. Ba Yàlla defal ko ndam.
Nga Yàlla defal ko. Ñeenti contrat yi nga signé, ñaata la si ay millions?
Non, loolu secret la.
Secret la.
Secret la.
Xaalis bu bari la daal.
Man secret la, man damay toog rek, Aziz ni ma demal signé ji. Bu ma yeboo sax ni la xaw ma nu mu demee.
Xamoo nu mu demee.
Damay toog ni ma Aziz ni ma Gaston nee na nga ñëw signé si rek. Wala Gaston woo ma ni ma Aziz nee na nga ñëw signé. C'est que dama bàyyi ak Balla ak Aziz.
Waaw.
Parce que dañu déggoo ànd muy ànd bu rafet. Te gisuma ci benn lor bu ci jógee ci Aziz jëm ci Balla. Ma xam ni comme mag la seen baay laa ñoom ñaar ñëpp. Bu ñu déggoo boobu déggoo, dama ku yor njaboot ñu déggoo benn déggoo bi da ngay kontaan, lu ñu def rek ànd ci ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Tey si c'était à recommencer, da ngay wax Balla mu jël ñeenti avance?
Si, war na ko mën a def. War na ko mën a def parce que Falaye Baldé da daan jël avance samedi, jël dimanche, jël fête. Xaj na temps yi wuute na, làmb yi wuute na, mais mbër boo tolloo ci bëre, parce que da ngay dem entraînement bëre 20 combat, bëre 30 combat ci benn ngoon.
Waaw.
Kon bu ñu la nee combat bi bi ak bi diire na 2 weer, bële diire na 2 weer, day mel ne jëloo ay combat, da nga toll ci bëre di bëre rek.
Balla Gaye dañu bàyyi ko xel, day ñëwaat au premier plan wala?
Waaw, buñ ci Yàlla yóbboo ak Yonent ba ak Sëñ Tuubaa, danañ ci gis, da ngeen gis lu ngeen mësul gis sax ci Balla ci ay yokkute bu soobee Yàlla.
Loolu foo ko teg?
Waaw, loolu secret la bu ma yor ak moom, man ak ñoom, li ñu secret la yu ñu yor yoo xam si dañu koy andi ca kanam bu soobee Yàlla, Yonent ba ak Sëñ Tuubaa.
Dinañ gis Balla Gaye
ak beneen façon bu bokkul ak bi amoon.
Ba mu nekkaat roi des arènes.
Waaw, roi des arènes, Balla nekk na roi des arènes tey, parce que itam roi des arènes la ya, roi des arènes ki nekk roi des arènes, ni ñu wax ni moo nekk roi des arènes, daan nga ko ñaari yoon kay, kon yow Balla xanaa war na romb roi des arènes. Normalement ki nekk roi des arènes daan nga ko ñaari yoon.
Waaw.
Xanaa kon war nga romb roi des arènes.
Tey kon yow booy classé Balla Gaye, si ban niveau nga koy classé?
Ci ban niveau? Ca bopp ba rek.
Si bopp ba.
Ak kalaasam ya mu nekkal ca bopp ba. Waaw, parce que catégorie la ñu: Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Gris Bordeaux, Balla Gaye Modou Lo. Ba ñoom am Ama Baldé fekk si leen, ñoom Boy Niang fekk si leen, ñu bokk benn koñ. Ba ci ñoom Lac de Guiers numéro 2, ñoom ñëpp ñu mbër dañuy fekkante.
Leen di fekkante.
Dañuy jotante.
Promoteur ban date la leen wax pour Boy Niang 2, Balla Gaye 2? Am na lu leen si dee?
Non, man de déyaguma dara, xaj na yow déy ne la, mais man waxaguma ni.
Waxagu leen date bés bi.
Bi waxaguma de, man naa am wax na ko mbër mi ak Assis nag, man naa, mais waxaguma la. Xam nga wax naa la sànq. Balla combat am it Gaston tëgg. Assis mooy dogal rek dem ni ma ay ci demal si.
Mais combat am ak Gris Bordeaux, gis nañ si wàllu mystique bu bari si Balla Gaye 2. Fan ngeen rooti woon? Combat bi dafa leen jaraloon lu bari.
Est-ce que mystique am na? Balla Gaye bu deful dara, sangu rek ñëw bëre see Gris Bordeaux, bu ñu bëree 10 combat mu daan ko 10. Moo ko mën.
Balla moo mën Gris.
Waaw.
Si 10 combat mu daan ko si 10 combat.
Mu 10 du am, Gris du am benn. Waaye.
Yow lan nga gisee ëllëgu Gris Bordeaux si làmb?
Waaw, Gris carrière baa ngi wàññiku, mais nag dafa jot, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la, def na li mu waroon a def ci làmb. Itam def na ci, jaar na ci, am na ci jaar-jaar yu bari.
Waaw.
Kon bu agsee fii, toll ci jeexal rek la def, parce que as bi mi ngi dem.
Waaw.
Te wolof dafa wax ni daqaar du saf di safaat.
Waaw, kon Gris Bordeaux daal du saf safaat.
Ah, li wolof wax, wolof moo ne daqaar du saf di safaat.
Waaw.
Waaw, Gris mënatul jëm ci kanam ci làmb.
Mënatul jëm kanam.
Non, non, non.
Forme moom Gris Bordeaux nu ñu ko gisee?
Waaw, forme bi moom noonu rek la mën a mel. Parce que boo demee ba am benn âge bi, andi forme bu mel nii, andi nga forme bu baax ah. Andi na forme bu rafet bu baax.
Waaw.
Bëre na. Delluwul gannaaw, ñàkkul jom ba bëre bi jeex mu daanu. Waaw.
Mais daal dafa war a abal place xale yi.
Non, doo jox xale yi, doo ko jox place, da ngay dem ba xale yi nangu ko. Place kenn du ko joxe.
Ah.
Da ngay dem ba ñu nangu ko.
Xale yi ñoo koy nangu.
Waaw, ñoo koy nangu, mais place bi kenn du ko joxe.
Yow nga def 25 at je pense ci présidence bureau des managers, nga bàyyi arrêté. Lan moo waral arrêté bi?
Waaw, li waral arrêté bi mooy wolof dafa wax ni gor du ñebb, du ñedd ndab. Parce que boo àndee ak say baay, ba yàgg nga dem ànd ak say nijaay, yàgg nga dem ànd ak say mag, ba yàgg nga dem ànd ak say morom, Ànd ak say rakk, ànd ak say doom. Yaakaar naa ni del nekk ci seen biir di tàllal loxo jaaduwul, parce que man ñi ma doon wateel ba pour ma gañe ba tey ñu ngi fi. Ma wote ji woon suba suba damay gañe. Mais nag du ma toog ba toog ak samay doom, samay jarbaat ak samay sët di wateeg ñoom. Non, ñaanatuma ko sunu borom. Damay ñaan kenn ku ci gañe, ma ànd ak ñoom gunge la, ñu defar suñu bureau, gën a defaraat bu baax a baax, gën a defaru jëm ci kanam.
Le 4 septembre la ñuy fal président bu bees bi.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Entre Abdou Bakhoum, Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade.
Waaw, le 4 septembre fii ci arène nationale.
4 septembre, waaw. Fii ci arène nationale nga si woo.
Sénégalais yëpp. Ku yëngu ci làmb ak ku yënguwul ci làmb. Day yëfi nag ki ñi nga xam ne dañuy yëngu ci làmb, kenn woowu leen parce que dañ ci bokk. Képp ku yëngu ci làmb da nga ci bokk. Kenn jarul ñu lay woo, xanaa bu ñuy woote dañuy woo ñi yënguwul ci làmb, waaye ñoo ngi woo sénégalais yëpp. Ñu def ko ci lu rafet, def ko ci wax jëfin bu rafet, def ko ci waxin bu rafet. Nga xam ne yéen ñi bind da ngeen sawar a bind. Ndax lu rafet defe naa kenn ku ne da nga ko sawar a bind. Keneen ka yor micro di wax dana sawar a wax, ndax lu rafet kenn ku ne dana ko sawar a wax. Parce que en tout cas man maa ngi ci seen gannaaw, maa ngi ci seen kanam. Lépp lu ñuy def de, bu dee lu jaadu danaa leen ni lii nañ ko yokk, bu dee lu jaaduwul danaa leen ni lii nañ ko wàññi.
Dernier mot, la ngay wax supporteru Balla Gaye 2 yi?
Maanaam ñu gën a jàpp rek, parce que supporter dafa metti, dafa metti, metti na trop trop trop. Maa ngi leen di wax ñu gën a jàpp rek, ndax di xëy yendu làmb suba ba jant soo, boo àndul ak dal rek mën na laa àndil beneen problème. Nañu gën a jàpp rek te gën a ànd ak dal, gën a jàpp seen làmmiñ. Lu ñuy wax ñu toog ak seen mbër ñu wax ko ko, wala ku jege ak seen mbër ñu wax ko ko. Bañ a bàyyi, bañ di bàyyi di wax ci bitti. Day indi tension boo xam ne jaru ko. Fekk na la nga jublu woon ci wax ba ak lañ la waxal sax du doon lu nekk benn.
Jërëjëf, kooku mooy président des managers Bassirou Babou. Ñuy jëm si élection nag, moom day retiré wu jëm si élection le 4 septembre, mu si woo waa Sénégal yëpp, waa axlu lamb, président du CNG, ministre des sports Matar Ba, fii le 4 septembre fii si arène nationale. Bassirou Babou, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.